La ilaha illallah. La ilaha illallah.
وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه هداة الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu, di dale ci nuyoo bi Sëriñ Hamzatu Mbakke, wa natamanna lahu an yuayyidahu llahu wa ataala baqaahu wa raahu bi jaahi Seyxil Xadim. Fa tabarakallah, di rafetlu jotaay bi, di wax la waykat ba ne woon: woote yi wuuti na lool, wuute itam du fi jóg, kuy wuy ji nay seetlu kay wooteek la muy woote. Waaye tey bu ñu dikkee ci jotaay bii, xam nañ ne ki woote war naa woote, li mu woote it jar naa woote. Ndax woote jëme fan? Woo njabootuk Seyxul Xadiim ca la Sëriñ Tuuba woote woon, te mooy ñett ya, muy yeesalaat sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak tëgataat alquran ba jullit yépp man caa teg bët, ak defar nit ñi ba bu ëllëgee ñu xettali ko yowmal xiyaam. Mu waxoon ne it ñett yooyu moo ko bàyyi ci kaw suuf, bu dutoon ak ñett yooyu defu fi dara, mën naa genn guddi sax ëpp na ko fi. Loolee nag su fekkee am na ñu taxawal bis bu mel nii, sëriñ bi woote ne nanu waxtaan ak taalibe yi. Mel na ni waxtaan daana baax lool, waaye fi mu ne nag dafa gën, ndax dañoo egg jamono joo xam ne lëj-lëj bi ëpp na lool, te sëriñ bi radiyallahu anhu dafa leeraloon yoon yi ba mu leer naññ, mu taal làmp yi, setal ba mu set, ne yoonu àjjanaa ngoog, dox leen dem. Tënkoon ñu it ci inna haza sirati mustaqiman fattabihu wala tattabihu subula fa tafarraqa bikum an sabili, te mooy yoon wu jub waa ngi nii, bu kenn topp ñall yi. Waaye bi muy taxawal loolu it, nañ bàyyi xel ne am na noon yu taxawoon ci kanamam di taxawal leneen. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ñett daje woon ci moom, muy xam gim xamoon Yàlla, ak xam gim xamoon li ko tax a jóg, ak xam gim xamoon tubaab yi li leen tax a jóg. Ñett yi taxoon na xeexam ak ñoom metti lool. Ndax lu tax mu metti? Ñoom ci seen bopp xam nañ ne xam na leen, te moom it yëgal na leen ne xam naa leen te yëg naa leen. Loola it juróon na ñu jël mbooleem luy xeetu matuwaay ngir jàmmaarloo ak moom. Waaye jàmmaarloo bi nag, moom dafa wéetoon ak boroomam. Loolu luy firnde ji, boo demee ci bayit woo xam ne damay wax ne kuy taalibe murit war nga bàyyi xel bu baax ci bayit yooyu. Sëriñ Tuuba dafa wax ne tubaab ñaar rek lay note doomu aadama, muy dig la pal mbaa dig la alal, ndax ñaar yooyu dong la am, beneen burul boobu amu ko. Mu waxit ne képp ku yaakaar Sëriñ Tuuba, muy ku yaakaar jëmmam jooju, boo jengee jëm ci am nasaraan ngir benn ci ñaar yooyu, na la wóor ne bu yowmal xiyaamee tuskare nga. Nu mu ko waxee, dafa wax ne: bi'tu alladi lada nasara turra bima lada llahi lahu mudtarra, waylun liman ila nasara mala likay yanaala miknatan aw mala, huwa alwaliyu dahra la nasara qadima haadin qad hada al ansara, inna almuhajirina wal ansara lam ya'budu alyahuda wan nasara. Sëriñ bi wax ni la fa Yàlla wala la fa nasaraan ya laa jaay jënde ko ca la fa Yàlla. Te ku jengati jëm ci nasaraan ngir seen pal yañ yor wala seen alal jañ yor, na la wóor ne tuskare ñeel na la. Daan ne te sama njaboot maa ngi leen royloo ca yonent, ca saxaaba yonent ba, ni ma royee man ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne te saxaaba yonent ya ab nasaraan ak i pexe mënu leen a wëlbati. Kon mu mel ne bayit yooyu Bayit yu mat a bàyyi xel la ci bépp taalibe murit mu gëm ne ñaari pal yooyu lañ am. Bis buñ la joxee pal yooyu nga lànk it, ñetti punition lañ teg ci sa kanam. Bi njëkk mooy ñu mbugal la, mbaa ñu tëj la, mbaa ñu boom la. Moom nag da cee amoon gëm-gëm bu rafet, mooy tëj kaso moom nee na kuñ ko def dañ laa defal xalwa, dañ laa wéetal ak Yàlla. Mu ne kuñ mbugal ku nekk dañ laa setal ci ay bàkkaar, te ku la rey moo la dugal aljanna. Kon mu mel ne taxawoon na bu baax ci xamoon ñoom seen jubluwaay yi ana fan la jëmoon, mu mën a taxawit jàmmaarloog ñoom. Li ñuy tuddee terminologie, muy ay waxin, ay kàddu yoo xam ne léeg-léeg nit dana ko teg làq ci lu baree baree bari. Sëriñ bi dafa bokkoon ci ñi ko gën a xam, ba saa bu ñu andiwaan benn terme rek day andi terme bu jàkkaarloog moom. Loolu sax dem nañ ba jamono réere gu ñu réere sëñ bi am ci ay terme yoo xam ne xaw naa jaxasoo ci xeli nit ñi. Ndax am na jëmmi jamono joo xam ne nit ñi demoon nañ bay jeng di wuy ji tubaab bi ci ay gëm-gëmam, ngir tubaab bi gëmaloon na leen ne jamono daa metti te ñun ñoo yor saafara si. Sëriñ bi benn baat rek la daan wax ak ñoom, mooy bañum nasaraan doy nag jaamu Yàlla. Nga xam ne bis bu set terme yi ñuy teg ngir wëlbati nit ñi, moom it day tegaat yeneen terme bu jàkkaarloog loola. Système bi ñu andi woon ci Sénégal ngir bëgg koo tëral, te muy système bi gën a diis, muy laïcité. Ak koo xam laïcité, muy ñaari baat yu ñu toggale, benn baat bi bàyyi koo ci église bi xewoon kañ? 313 miladiya. Ca la église bi njëkk a génnee baatub laïque, muy lan? Liberté, wala mën naa koo tuddee hurriyatul i'tiqadiya, muy liberté de culte. Waaye nag nañ bàyyi xel baat bi, bu ñu ko waxee noonu ci kaw day woyof lool, waaye lim làmb dafa bari lool. Xalaat yiñ ci amoon it ba di ko andi Sénégal, ki njëkk a génne xalaat bi daf koo def ñaari dimension, di philosophe bu mag bu dëkk ci Allemagne. Dimension bi bu njëkk bi moom la ñuy tuddee al ilmaniya al mu'tadila, te mooy moom lañ gën a xam fii ci Sénégal, ndax moo fi ne, mooy bi fi ne fi mu ne. Muy lan? Faslu bayna dawla wa diin, mooy ñu fexe ba ni état di doxee bu ci diine wax, diine na ci jàpp njàmburam. Mbokk yi, mu mitti lool nag, ndax l'islam du diine joo xam ne dafa ñëw yam ca biir ruq ba, mbaa ca pantere ba, mbaa ca jàkka ja. Islam dafa ñëw ngir solutionner addina bi. Sunu Boroom dafa wax ne: "Wa man yu'rid an dikri fa inna lahu ma'isatan danka." Nee na samam njàngale, képp ku ko wan gannaaw, sag dund dana karaj. Te lii defe naa bi mu ko waxee, am na benn Américain bu doon corriger loolu, daan ne loolu moom mënuma ko dégg, ku dëddu Alquran sag dund dana karaj. Daan ne loolu danaa ko gëstu. Waaye bi mu demee, nee na Amérique la dem, dugg ci hôtel yi di seet. Waaye nee na hôtel bi mu dugg ba joxe këyitam, dañ ne ko fexeel ba buñ la songee, muy ñi nga xam ne agresseurs yi, buñ la songee, li nga yor na nga leen ko jox ba dañ laa boom. Bi ci des it, jox ko ay jumtukaay yoo xam ne bu demee ba gis insécurité mu mën a woote. Nee na bu ma génnee di dem, damay gis nit ñi, kenn ku ne sa kanam ñëkk lool. Bi ma duggee ba xóotu ci information yi, gis naa ne ñoom borom alal yi fa ne yépp, ku nekkut ci yonk ñu ngi lay yonk, maanaam ku nekkut ci fexe koo rey ñu ngi lay fexe rey. Nee na ma ne ñii ak niñ matale addina lépp te taxul ñu am jàmm, lan moo xew? Daan ne maa ngi soog a gëm nag wa man yu'rid an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Xam nga, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Doomu aadama ñaar rek dal ci moom mu am jàmm, mooy ruu gi ak xel mi. Mën nañ koo tudde xol bi, xel mi. Xol nag li koy dalal mooy ruu guy dund. Xel ko sëriñ bi proposé ko adduna bi, ñoom ñëpp ñu baree baree bari nangu ko. Ku delluwaat ci archives yi, gis nga conditions yi tubaab yi tëraloon Sëriñ Tuubaa. Man damaa tiit sax léegi, ndax bu ñu xoolee yépp léegi, yenn yi ñi ngi gis ñu koy pratiquer ci digg terrain bi moom léegi ak ñun, muy ci wàllu daara yeeg ni mu demee. Yooyu moom dañ koy jëfandikoo ñuy gis. Yeneen yi ci des it nga xam ne tëraloon nañ ko sëriñ bi mu wan ko gannaaw, yenn yi ñi ngi koy bëgg a dugal ci ay loi, te ñi ngi bàyyi xel nag nañ delluwaat ci Alquran, ndax moo ñu tënk ñun ñëpp. Loi dafa doy waar, ndax at-tahakkum bokkut ak al-hukmu. At-tahakkum mooy yow mi dikk attewu, tëral menn mbir ne lii ci laa bëgg attewu. Ab jullit nag Buñ demee ba di ko àtte ci lu dul Alxuraan, war naa xam ne daa ñàkk pexe. Loolu am na ci sunum réew, ñuy négocier di seet nu ñu def ba xëy na Yàlla dana def mu deñ ci peuple boo xam ne 97 % des musulmans, ñu leen di àtte ci loi yu dul seen pas-pas. Te nag mbokk yi, nit ku ne pas-pasam da koo war a gënal ruuxam. Su ko ko gënalatul, pas-pas bu yàqu la. Loolu sunu Borom moo ko wax: "Inna Allaha astara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna." Kenn ku ne xam na ne suñu alal dañoo war a financer lépp ci l'islam, suñu ruux dañ koo war a financer ci l'islam. Waxuma la nag ñuy wax ak jot bi ci des it, dañu war a ubbiku bu baax ci benn terme boo xam ne dañ koy jëfandikoo ñun. Da ngay dégg ku naan: "Man sama sëriñ, affaire diine lañ seq, bu ne ma woon bul woteel diw, du ma ko wote." Aha, diine l'islam diinun sumuliyun la, diine la joo xam ne dafa matale lépp. Boo réeree ni nga réeree sa àllaaxira, addina bi fi ngay fàggoo sa àllaaxira. Sëriñ bi gëstu ba gëstu ne kii kat, ndax ñi ñuy fal ñëpp ñii rek a fi nekk: ki fi gën, ki fi yées, ki tane, ki baax, ki bon, ki bon a bon. Kum ci mën a doon, dañoo war a seet ka gën. Suñ demee ba amuñu ko, ñu dem ca ka baax. Suñ amul ki baax, ñu dem ci ki tane. Suñ amul ki tane, ñu dem ci ki bon. Suñ ko amul, ñu dem ci ki bon a bon. Ba waaye bu ñu yegg ca ka yées nag moom. Kon nag, fa tabaarakallaa, lu mat a bàyyi xel la. Comme noonu lañ war di fale. Loolu nag, sëriñ bi nga xam ne dañ koo yar ci tarbiya ruuxiya, yar ko ci tarbiya badaniya, nga xam ne dana ràññale yooyu, amuk ràññee bu wér. Bu demee ba joxoñ ne lii nañ ko teggi, taalibe yépp a ko war a bokk teggi. Képp koo yaakaar ci sa addina te woo koo yaakaar sa àllaaxira te wóoluwoo ko ci sa addina, la ngay wax dëgguwut ci yow. Kon mat naa bàyyi xel bu baax lii ñu tudde nag ab laïcité. Ñu jox ñu ñaari baat ñu wote. Man sax waxuma laïcité bi rek, lépp sax laa wax. Lu tax ma ci bëgg a wax, dañuy woteloo ci diggante waaw ak déet. Déet nag daa gën a jàpp ni waaw. Dégg naa waa ji wax ne waaw soo koy wax da ngay ree. Ma ne bari na ñu ko wax ree gannaaw ba ñu jooy. Loolu amul wax ju gudd. Gis nga déet, l'islam sax boo ciy dugg, baatu déet ngay njëkk a wax mbaa duñ d'accord. Islam rek boo ciy dugg, laa moo ciy jiitu, laa ilaha illallah. Kaddu googu mooy gi jiitu. Ndax lu tax déet dafa ëpp jàmm?
Barakallah.
Bu wéyelut it ba fa la fa newoon, nit ñi am jàmm. Waaye amaa nag bis boo nee waaw, ku ne waaw, ku ne tënk nga sa bopp. La nga tënk sa bopp nag, Yàlla na neex ne bu neexu it ca loola ca ngay wéy. Kon war nañu gën a góorgóorluwaat ci diggante laa muy waaw ak déet, ñu taxawlu ci. Rawatina nag waaw boo xam ne concerné wu la yow rek. Soo nee waaw bañ fal ko, ëllëg yawmal qiyaam da nga dajewaat ak sunu Borom, mu ne la foo tegoon sa waaw. Boo ne woon déet sax, li fi nekk nekkaat fi moo la ëppal jàmm, moo gën a dalum xel it nga féex. Waaye bis boo nee waaw, sa waaw boobu mat naa segg. Néewuma bu kenn ne waaw de, waaye ku naan waaw na nga ko segg bu baax a baax a baax.
Barakallah.
Te nag jàpp ma ne xaj na fi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.